Foo taxaw askan wi, monsieur le président.
Asalaamaaleykum suñu mbokk yi jullit yëpp, ñu ngi leen di nuyu vraiment, di leen ziar.
Ak dégloo.
Xol moo sedd sax ba wax jafe, parce que li olof di wax rek, Yàlla lu mu nama si doomu aadama rek dafa am fu muy jibe. Du ndam nag, du ndam, mais mission la rek. Yàlla moom moo ko dogal, parce que defe naa bi ñu juddoo ba léegi, defe naa yàgg na yàggul, waaye nag am na lu ñu fi fekk. Kon defe naa bu ñu tolloo ba fii war a yokk, defe naa dañu dénk rek. Man ndaw laa rek, dañu dénk rek, parce que ay mag laa àndal, ñu téye suma ginnaaw. Kon man du ma dogal dara, lépp ñoom la, lépp ñoom la. Kon bu gërëm di am, dañu gërëm mag ñii. Lii day wane ne mag jar na bàyyi ci am réew. Man dafa am lu ma bëgg a indi rek, moo waral ma doxale nii, parce que lu mag, man dama naan lu mag bokkul rek, jàppal ne boo ne mën naa dox, yaa ngi nax sa bopp, parce que bés dina ñëw nga bëgg am foo yegg mu lay té. Mais nag amaana boo dégloo mag ñi nga xam ne démb ñu ngi fi woon, am naa yaakaar ne foog nga bëggee yegg da nga fi yegg. Parce que lii tax ma wax loolu mooy man dama amoon waajur bu exemplaire, waajur woo xam ne Yàlla mii ma tiim xam ne dama koy ñaanal saa su ne, di wax ne dafa remplir addunaam si social, si développement. Ku falu rek si loxoom nga jaar, diggante Ndakaaru ba Tëngéej. Ku toog si maire Ndakaaru bu mag bi rek, defe naa bu la suma bàyyi teewul si loxo teg la fa, doo fa toog. Ëmb lebu yëpp ba yegg si tey ba fii. Kon bu xoolbate ko ñu gis ma si lii, man dama koy jàpp ne ndono la rek, parce que doom moom bu juddoo na xool ci ginnaaw waajuram. Di santaat Yàlla ne di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne rek am kilifa dafa baax. Ma bëgg rek ñu delluwaat ñun ñëpp suñu ginnaaw si xel, xam ne dëkk bi fu mu yegg defar rek, ñun ñoo ko mën a defar, parce que ñun ñoo fi juddu, te Yàlla borom xel yi lay waxal. Loolu tax na lépp lu ñu war a mën a jàpp rek, war nañ ko mën a bàyyi jàpp si société bi, xam ne jeunesse bi amuñu lu dul ñoom. Kon bu ñu walbate ko jàppale jeunesse bi rek, kon jàppale nañ suñuy jigéen, parce que loolu ñaari paar la. Jigéen dafa yàgg doon jàmbaar, ñu koy gis si waar saa su ne. Kon bu ñu walbate ko tey retourné xool, xam ne suñu jigéen ñii, wallahi amuñu seen fay, Yàlla rek moo am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Lii na leen koy waxee sax commencement bi rek, mais li nekk si biir yëg seegul. Pour vous dire que ne dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla nañ Yàlla may gudd fan ak wér. Li nekk suñu kanam aussi mu nekk loo xam ne Yàlla na ko Yàlla dëggal ci ñun, parce que lu amul dëgg rek baaxul. Donc ñi may àndal toujours, li ñu may wax rek mooy dëgg. Donc mag nag booy ànd ak moom mu lay wax dëgg, ngay def dëgg, am naa yaakaar ne bu dëgg taxawee rek nga gis ko. May gërëm si waa mouvement bii, man ñoom laay gërëm, du man de, ñoom ñoo yor seen groupe WhatsApp. Wallaay ñi fi toog ñi ñëpp maa leen di doo gis tey, daal leen ñoom ñëpp, képp ku fi dëkkul rek maa ngi koy doo gis tey. Yàlla mu ngi ñuy doog a wane suñuy bët ñeent. Kon kuy wax ay am at te xamuloo ko ngay waxal, war a retourné ñëw taxaw, war nga mën a xam ne bu dëggalul woon boppam, am naa yaakaar ne boo fa ñëwee neneen nga koy fekk. Waaye ku ñëw fii tey di nga xam ne mag ñii ma àndal day, wala jar nañoo àndal, rakk yi ma àndal it jar nañoo àndal. Ndax comme ni may wax rek, fii ñu exemplaire rek ñoo fi toog. Tey bu ma ne mag ñi, ku gis Amadou Moustapha Gaye mii, wallaay maa ngi koy doon gisaat bu tey. Billahi Yàlla mën na ma seede, mais si réseaux sociaux rek laa ko gisoon. Wallaay mu am ci man cër, mu am ci moom cër. Yàlla boole ñu ñuy waxtaan saa su ne. Ma xam ne aussi dafa mel ni sama mag ñi ma àndal. Defe naa premier jour bi ma koy jëkk a wax monsieur Ménard bii laa ne nañu dem ñu rencontré ko. Wala Yàlla dogal ko ñu ñëw toog. Defe naa ànd bi ba léegi ñuy ànd de gisante wuñu, defe naa ñuy doon gisante tey. Kon gis-gis bii Yàlla nekk muur si yéen, Yàlla na leen jariñ, parce que xam naa ne ñii nañ leen jariñ. Man bu leen xool ci man, xool leen si ñoom, Parce que mag ñi rek ñoo leen mën a yóbbu fi ngeen jëm. Parce que tamit lii fi yàqu bari na, te lii koy defaral lii rek la: ànd booloo, bokk ndey, bokk bàyyi, yëkkatindoo, dóorandoo. Parce que tamit yenn yi jaru ko fi. Àdduna koo xamante ne kii bu fekkee da nga génne àdduna moo lay yóbbu wala mu bokk sa dëj, non, boo mënulee ànd ak moom, kon boo dee bu la yóbboo amul njariñ. Te li ñu boole nañu si ànd, bu ñu waxtaanee rek defar Sénégal. Wallaay dara yàqu fi, xol yi la rek ak waxtaan yi. Lu ñuy def lu ne, lu ñuy waxtaanee moo ko gën. Te bu ñu waxtaanee rek yëggal fi ñu jëm. Maire yi ñu ma invité fii yëpp tey ñoom la ñuy jàppale, wallaay ñoom la ñuy jàppale, parce que mënuñu lépp. Te li fi nekk buñ ko bëggee jéem dina metti si ñoom. C'est que lenn rek la ñu war a def, ñu dénkaat seen bopp askan wi, di waxtaanaa wa askan wi, comme li Dame Touré di wax saa su ne. Parce que tamit nit ki doo am ba pare di doog a defar, da ngay defar ba pare doog a am, parce que loolu lu am solo la. Waaw, parce que tamit nit ñi dafa am foo xam ne buñ fa tolloo dañuy xalaat, te bu xalaat ñëwee rek yàqule am. Parce que nit ki dina la topp, nga yaakaar ne yaa ko gën wala yaa ko moom, bés ñëw mu xalaat nga ñàkk la nga yoroon parce que moom moo la yoroon. Yooyu dafa jar a moytu si àddina bi. Donc maa ngi gërëm sama mag ñi bu baax, maa ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal ne leen kat vraiment képp koo nga xamante ne kii yaa ngi si réew mi, réew mi tax laa jóg, Yàlla nañu ko Yàlla boole mottali, parce que loolu rek moo ñu yëkkati, loolu rek moo ñu tax a jóg. Parce que ku jël sa alal di ko def si askan wi, mooy ne bëgg nga jàppale borom ndombal tànk yi. Parce que bu ñu xamoon yoon wi dañuy xëy dal di jubal fa. Waaye nag amaana bu ñu wanee lii, bu subaa mu yee leen. Am naa yaakaar ne danañu woo ñu bokk toogandoo, waxtaanandoo, xool suñu plan de développement yi nan lañ koy def. Parce que mouvement bi am na agriculture, am na pêche, am na élevage, filière boo yaakaar ne nekkul si biir mouvement, mu ngi si biir mouvement. Parce que mouvement bi BTP bi boo ko xoolee da nga naan leneen. Donc métier, filière métier yëpp mu ngi si biir, parce que kii nga yor dafa yàgg jàng ay métier, yàgg jàng ay métier. Maanaam man tëdduma woon di nelaw parce que dama tàyyiwul, maanaam du ma découragé. Man fa muy demee bay daanu fa laay jóge. Su may jarbaat yi ak su may doom dañ naan kii Mike lañ ko tuddee, Mike. Man Mike lañ may woowee, parce que dañ naan man du ma sonn, du ma tàyyi. Mais nag loolu yëpp mission la, mission la boo xam ne Yàlla moo ko teg si yow. Kon su ñii nga xam ne ñoo engagé wu, jënd seeni carte de membre, ànd ak mouvement Jàppoo Taxawu Askan Wi, ñooñu moom ngàcce ngaalaama, parce que desaluñu leen dara. Donc tey ñoom gis nañ ne gërëm naa leen, sant naa leen, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Si li ngeen dugg, Yàlla na si Yàlla def ngeen gis lu raw seen njort, parce que aussi xam naa ne ay jàmbaar ngeen. Ku dégg suñu coordonnatrice ni mu waxee, nga xam ne maîtriser na boppam, ku xam la muy wax la. Kon bépp mouvement bu fi teew, bépp président bu fi teew, bépp ku fi représenté ministre, ñu ngi lay ñaanal, di la wax ne la vraiment ñaanaluñ leen lu dul ngeen ñëw rejoindre ñu, ñu accompagnante, mën a yeggale li nga xam ne nii moom mooy suñu liggéey. Jaar nag moom ñoom dañ koy def mention spéciale. Vraiment moom xatana kaabu gi, parce que tey moom comme ni ma koy waxee rek, defe naa sumay mbokk bu ñu gëmuloon li may dox, defe naa war nañoo mën a xar seen tànk tubéy te xam ne suba dana neex. Parce que doomu aadama aussi boo yàkkamtee, amaana fa nga bëgg a yegg doo fa yegg, wala bu yëgsee si yow aw naqar lay doon. Waaye nag nañu jàppale ne Diary mii kat, bu bëggee danañu ko jàppale, bu béyee danañu ko jàppale. Te la ñu koy jàppale, man xam naa ko parce que si artisanat laa ne. Ndooy mii léegi mii liggéey machine yi nee ne ëttu artisan yi, laaj ko fu ma bokk si ëttu artisan yi. Man dinaa jaaxal ñu bari parce que dama nekk koo xam ne dama xaw a gën a góose, ba ma xoolee doo ma teg dara. Mais nag Yàlla, lu Yàlla andi rek moo fi ne. En tout cas Diary daal, yow ñu ngi lay ñaanal li nga bëgg a yàgg xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Te xam nga ne it gune yi dañ lay ñaanal, parce que gune yi ñoom ku ñu ñaan rek jàppale di nga dem, kon di nga dem. Yàlla na Yàlla def jàmm, ñu buñ fi jógee ñu mën a yeggale li nga xamante ne mooy suñu diggante ak yow. Gorgui Ndiaye, mention spéciale, c'est un frère.
Ku ëppam yar Gorgui Ndiaye mi amul. Il est le meilleur. Billahi, xamuma xaw ma ko. Billahi, xamuma xaw ma ko. Mais dafa am lu mu wane si boppam. Parce que nit caractère am dana la permettre nga nite. Donc moom aussi c'est un jeune. Parce que nag àdduna nag moom que lu yëg rek nga yëg. Te wane na yëg-yëgam si man. Parce que mënoon na ma xeeb. Mais bu ma ko jëlee dugal ko consultant, parce que xam naa ne dafa jar a jàppale. C'est un jeune. Kon ñu ngi koy gërëm. Matar nag à mon père Matar Ndoye, à haute voix, sama frère, ñoo bokk deret. Yaayam mooy suma yaay, suma papa, papa mooy suma papa. Kon ñoo ko bokk. Kon moom bu présenté woo pour le ministre, defe naa ñëwal na fi boppam. Parce que Matar du ma wax ci moom parce que xam na li xew. Souleymane Ndoye it, kii ko fi présenté aussi, maa ngi koy gërëm di ko sant. Maysa, maa ngi lay gërëm di la sant, di la wax ne gis nga suma waajur yi nga tudd, dañuy wax ne génn ak góor gudd na, waaye boo ko laalee borom mu yëkk. Defe naa Mariétou Gueye mu ngi fi toog, suma jarbaat la, maa yaayam ñoo bokk benn baay. Te defe naa ku tudd Mariétou da nga tudd Souleymane. Kon ku lay jàppale si sa njaboot, jàppale na la. Te Souleymane jàppale na Mariétou Gueye. Kon Souleymane, maa moom démb la woon, tey doog a ñëw, politique boole ñu. C'est un ami intime à moi. Dañu dox démb, tey doog a ñëw ñu dund. Te bi may jàppale si politique, Souleymane laa doon jàppale. Mais ba ma demee ba xam ne ñii bu ma génnewulee Tëngéej du defaru, ma génn demal sama bopp. Moo andi lii gëm sama bopp nag muy dëgg si man, te du ma wàññi, te damay dem bu jusqu'au bout. Lu ma Tëngéej jaral dinaa ko def. Tëngéej am na élément, Tëngéej taxaw na, doomu Tëngéej taxaw na, lépp luy développement, environnement ak lépp dinaa si taxaw man Bilingi Diop. Te loolu moo leer, te du ma dellu ginnaaw. Tëngéej jaral loolu de. Donc nag maa ngi sant Yàlla. Waaw, di gërëmaat suma yaay ji si biir nag, mënu ma ko fàtte. Mag la vraiment, defe naa am na lu ëpp 90 ans. Bët yi dootul gis. Mu nekk loo xamante ne nii vraiment aussi loolu fierté la, fierté la quoi, parce que am ko yombul. Kon mère Fall, lii lépp moom la, lii lépp moom la. Ñu ngay ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla gën a bàyyi suñu kanam, mu gën ñu gunge, parce que mag ñi fi sey woon gënu leen. Donc bu leen fi Yàlla jëlee bàyyi ka fi, mais parce que ba léegi am na lu ñu desee. Kon nañu góorgóorlu si mag ñi, mag ñi am nañu solo. Ngoon mère Fall, ñu ngay ñaanal Yàlla. Mënu ma tëj nag te gërëmu ma Soleil nii. Kii mooy Sénégal Solaire, le Soleil, suma grand frère la, ñoo bokk ndey ak baay, mu ngi France, def na fa 40 ans. Donc nekk si mairie, nekk fa aussi conseiller, deuxième conseiller maire. Kooku Yàlla dogal na moom laa ba ma xamte ba mën a jàppale jigéenu Sénégal yii, mu yónni machine yii. Parce que tamit adduna moom nit amul lu dul mbokkam, te boo xamee ne sa waaye ngi si biti, jéemal mu jàppale ñii fi ne, parce que tamit adduna loolu rek la. Lii si des nag, am nañ ay convention yoo xamante ne yi wàllu machine moom, wàllu équipement rek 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 pour ngeen liggéey ko. Non, loolu man dox naa si lu bare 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 bare, xam ne tey ku amoon machine tey ñoo koy jaayee 700 000 francs. Man dox naa ba nga xamante ne tey banque bi nga xam ne moom laa nekk, nekk fa conseil d'administration, yombalal na ma sama liggéey ba nga xam ne képp ku bëgg machine mën naa laa gunge. Loolu lu am solo la. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jéggalu, di ñaan Yàlla vraiment suñu gisewaat Yàlla na nekk fële ci jardin public wala mu nekk stade bi nga xamante ne bii moom mooy stade Ngalandou Diouf. Bu ko defee ñoom Diary gis seen bopp, ñoom Gorgui Ndiaye gis seen bopp, Tëngéej gis seen bopp, ñu xam ne lii mooy politique de développement. Moom lañ gëm, ñun développement rek. C'est que nag boo waxee nag ñu ne politique, mais là y a la politique autrement. Le président de la République bi mu ñëwee Indi li nga xam ne ni moom mooy le PSE, teg ko, gars yi gëmuñu ko, nee nañ ne mënul ne, mais ñii mu mën a nekk si ñoom ñu ngi koy dox. Kon lii ku mu doyul dara du la doy. Xëj na nag ñii ko mën a yóbbu wala xamuñu ko, yëgseeguñu, mais bu ñu yëgsee dinañu xam ne am na lu ñu mën ci dëkk bi. Kon yàlla na Yàlla jàppale. Mu def remise yi comme ni nga ko waxee ne góor gi Ndiaye na jël remise bi, benn bi aussi ki nga xam ne mooy soxna Jaar yi, ñu jox ko ko aussi mu joxe remise bi.
Voilà, merci. Gars yi, moom ngeen tàcc ko encore une fois bu baax a baax a baax, s'il vous plaît. Loolu am na solo lool. Merci président, kontaan nañu bu baax. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Mais également un grand merci à mon ami et frère muy Omar Gueye également, moom tamit ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Omar, di la wax tamit félicitation. Gis nañ jàpp bi nga xam ne bii tamit yaa ngi koy jàppale mouvement bi. Nous demandons à monsieur Matando, le chargé de mission, le représentant du ministre d'État, le professeur Ismaïla Madior Fall, de nous rejoindre, s'il vous plaît. Matando, s'il est là.
Monsieur Ndoye, est-ce qu'il est encore là?
Nous demandons également à monsieur Gorgui Ndiaye, le directeur de cabinet du ministère de l'Emploi, et également madame Diarigna, la présidente de l'antenne départementale de Rufisque, et l'association Niofar, bien sûr, pour la remise
des machines.
Des deux machines à l'endroit, bien sûr, du mouvement Ëttu Matoki. Monsieur Moustapha, oui, Amadou Moustapha, vous êtes demandé, bien sûr. Le représentant du